Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi Yabzou Actu Sport. Tey nag ñu ñoo génn di leen defal benn jàngat bu ndaw ci li nga xam ne ndaje bi nga xam ne am na ci diggante nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak président Guinée Bissau di Omar Embalo. Embalo nag ñëpp xam ngeen ko, moom mooy président Guinée Bissau, moom mi aussi moom lañ fal bu nekk bees président CEDEAO. Affaire bi nag xaw na andi tuuti jaaxle ak tuuti lus, parce que xaw ma Omar Sissoco Embalo xam ne diggante ba moom Macky Sall diggante bu ratax la. Moom da koy faral di wax, day faral di wax ni Macky Sall moom mooy président am, Macky Sall moom mooy royukaayam, lépp lu muy def ci Macky Sall la koy xoole pour def ko. Te nag Sonko moom dafa wax ni moom politique bi nga xam ne moom la Macky Sall def nekkul politique bu baax, nekkul politique bi nga xam ne moom moo gën ci Afrique, moom moo gën, moo mën am dooleel Afrique, mooy tax Afrique jëm kanam. Te Omar Sissoco Embalo moom dafa gëm ni politique bi nga xam ne moom la Macky Sall def mooy politique bu baax bi, moom mooy politique bu góor bi, Macky Sall moom moo nekk ci dëgg. Ñoom ñaar nag seen ndaje bii nag nekk na ndaje bu andi jaaxle, ndaje bu andi ay question, ndax moom Sonko ak Omar Embalo dafa am lu mu bëgg, lu ko dafa bëgg a taxal diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, loolu la bëgg a def wala déet. Loolu nag yàgg bëgg na ay question yoo xam ne question yu nit ñi war jàng la, question yu nit ñi war leerlu la, parce que Omar Sissoco Embalo ku ko xam xam ne digganteem ak Macky Sall diggante bu am solo la. Moom dafa am fu mu teg Macky Sall, moom da koy wax sax ci discours am ni Macky Sall moom mooy royukaayam, Macky Sall mooy royukaayam. Moom da koy wax ni Macky Sall mooy magam, mooy xaritam, moom moo koy digal muy def. Te xam ne Omar Sissoco Embalo bu toog bu mënee toog ba tey jii ci président Guinée Bissau, xam nga ni Macky Sall moo tax. Fekkoon président Macky Sall ba tey gars yi coup d'état woon nañ ko bu yàgg, parce que xam ngeen def nañ ko ñaari yoon coup d'état, mu nekk coup d'état ay raté, coup d'état yoo xam ne daf ci am jàppul ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Ba pare tamit fekk Omar Sissoco Embalo mi ku jege président Emmanuel Macron la, moom Emmanuel Macron kon da koy dëggal, Emmanuel Macron xaritam la, day am ba xam ñoom dafa am lu Sonko lépp lu muy waajal suuf dafa bëgg a def deal ak président africain yi wala déet, wala dafa dem ba si biir xam ne bu deful deal dugg si président africain yi xaritoog tubaab bi du mën a dem. Loolu moo bëgg a tax mu changer discours wala déet. Loolu nag nekk na discours bu ñëpp war jàng.